Borom delluwaat di ñaan ci suñu borom ngir saafara leen seeni aajo. Xam-xam dafay ànd ak dal, xam-xam dafay ànd ak yar, boole ak gëm, waaye itam ak jàng. Sénégal, bés bu jot ngeen dégg xam-xamu asraar mu lëndëm lool seen bopp, jaaxle jeex na. Moo xam wàllum cat wala bayre, ubbeeku, wàllum noob, Sëriñ Mouhamadou Bousso def na seen aajo muy yitteem. Dañu laa dëddale ak sa nit, ngay sàkku liggéey wala lijjanti kayit mu dëgër lool, wala sax ngay seetlu ci say mbir, istixaar yu leer nañ. Sëriñ Mouhamadou Bousso dina la taxawu, jàppale la bu baax ci barke Alxuraanu Karim bi mu yaakaar. Kër gi nag gën naa neexati, sëriñ bi di leen taxaw ci seen wàllum ngóora, tële, néew kàttan wala ku ñu takk xala mu koy dindi nii nga koy gis. Yow mi faru rab sonal, nga bëgg borom kër wala sax nga bëgg njaboot, Sëriñ Mouhamadou Bousso du la seetaan benn yoon. Yow mi rab sonal itam, 7 fan rek laa la may. Waaw, 7 jours nga tàggalikoo ak moom. Ku bëgg jëflante ak sang bi Sëriñ Mouhamadou Bousso, mun nga jokkoo ak moom ci 78 176 62 47, wala nga fekk ko fële ca Cambérène 2 ci jumaa ji. Alxamis ak aljuma nag mu ngi koy fekk fële ca Grand Mbour, booru teen bi. Ak Sëriñ Mouhamadou Bousso, xam-xam bu sell ànd ak yéene.
له ما في السماوات وما في الأرض.